Yeah. E jox ma beat ma rap. Ay, e Papa Mola. Yeah. Happy pour what's up. E Mr Mola. Gars, am nañ problème ah. Kef, jox ma beat ma rap. Yeah, géwal bu repee si xare lu mu jiñ da koy xeeb. Dégg naa ñi may sànni pig, mais xam naa tañu repp na ko ruux gaynde buy nelaw sa dunday waaj a jeex. Sàcc boyu géwal jaay ko loobe bëggoo coow li jeex. Ñi tojul fenn rek ñoo fi ne di dijji day di tijji gat di fëgg dënn naan ñoo fi mën. Te li ma dégg ñuy rab nekk lu dul jooy yoo ko ne leen rest in peace, ndax sama tàccu la ñuy xaar. Man ñi li si doon ci gem bi yëpp laa defi sulaar. Ñi doon ibroñ ndax sama baar yi la ñuy cons e ñamal dolli saf na bind bi laa dolli doo ci level bi ba mu gën a kawe fu golo mënta yéeg. Sa rapport du fi féex ndax maa koy xañ erpir li muy dafa dëgguwul day tricas ni erkir def sa inja dawal kaboy loolooy seen mbir nan ñoo koy tàngal te fun ma seene jëndi galaas. Gaynde mer la fanaanoo bi, gaynde mer la fanaanoo bi, gaynde mer la fanaanoo biig yeew waale xiif. Sa rapport du ma rëcc ndax sa jatu papa du ma jàpp. Gaynde mer la fanaanoo biig, gaynde mer la fanaanoo biig, gaynde mer la fanaanoo biig yeew waale xiif. Sa rapport du ma rëcc ndax sa jatu papa du ma jàpp.
Sa të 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 të, mais moo arrête, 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 c'est bon.
Waaye ban arrête? Booy bi mën a nday rap, booy bi di tëgg Malika nga amoon. Eh booy bi sama keef, joxaat ko, joxaat ko.
Jàmm moo fi jeex, négocier bi laa tegee côté xëpp si ama ñaak rendi nday ñi tëb di dal ni mbote ndax liñ fi lekk boy fuuy mu ngi si kuy bi def teg fi nga dugg baaxul nen nga valbul soroti kekk moo musu rar man fracture moo tax ma def tekk wàññu ma dara ndax ñi daw kenn si ñoom mënu maa daab ndax bi ñuy war mbaam fekk na maa ngi dàq maa law di ànd ras bit bi bàcc si texte yi fallaaw doon nëmba waanu gem bi lyrics bi tur bi day law dugg fépp def fa faaya mandiloo sa NC ba muy NC wëga wëga NC wëga marxa ban bi kum xoole ma bëtu keres du kul ndax moo gaynde mer la fanaanoo bi, gaynde mer la fanaanoo bi, gaynde mer la fanaanoo biig yeew waale xiif. Sa rapport du ma rëcc ndax sa jatu papa du ma jàpp. Gaynde mer la fanaanoo biig, gaynde mer la fanaanoo biig, gaynde mer la fanaanoo biig yeew waale xiif. Sa rapport du ma rëcc ndax sa jatu papa du ma jàpp. Gaynde mer la fanaanoo biig, gaynde mer la fanaanoo biig, gaynde mer la fanaanoo biig yeew waale xiif. Sa rapport du ma rëcc ndax sa jatu papa du ma jàpp. Gaynde mer la fanaanoo biig, gaynde mer la fanaanoo biig, gaynde mer la fanaanoo biig yeew waale xiif. Sa rapport du ma rëcc ndax sa jatu papa du ma jàpp. Yeah, ay yow mi sa moo nga doon ama. Yeah, e nel ma ablaar kadi nañu tëj seen buri. E papa moo ngi ñëw, jamais ma bàyyi rap man fracture moo ma teewoon. E bas waxal ma gaay yi genn mer la fanaanoo biig e sa trompeur e gunaas wayu woo Malika am na rap mi sa moyo moo ko def. E dafa leer, papa moo la retour.